Ñu ne ko ñu ngi la toppee, toppeetuñ la 125 milliards. Ñu ne ko léegi 31 milliards lañ la toppee. Mu neen 31 milliards ngeen ma toppee. Sama lii ak lii ak lii ak lii 34 milliards la. Jël leen tee ma toog suma kër, su ngeen ma jugé gagné ma, ngeen jël.
Mais ndax jàppoon ne li tax ñu bañ caution bi, am na leneen lu lalu ci ginnaaw aussi?
Mais caution bi dara lalu ko lu tëj ko.
Tëj ko.
Nit bu cautionné ne boo cautionné mooy yow li ñu la toppee 31, am nañ 34. Yow boo dawoon sax ñun ñu jël suñu 34, te loolu lañ ko toppee suñu alal. Waaw, kan loolu kañ yomb na, kooku waru woon def prison, mais dañ ko bëggoon tëj. Beneen bi nag ba gën a grave, lii di wane ni lii encore commande politique la. Farba Ngom ñu ngi ko toppee 125 milliards, mu ñëw ñu auditionné ko. Woowaat ko 15 jours après. Mu ñëw ñu inculpé ko. Def ko sous mandat de dépôt le 27. Tey la 5, ba léegi affaire bi yëngootul. Le 27 bii di ñëw du fekk mu yëngu.
Du fekk mu yëngu.
Déedéet. Le 25, le 27 mars bi du fekk dara yëngutu.
Donc li ñu amoon, li ñu bëggoon moom la ñu am, ba tax na daanaka procédure bi faatu na.
Mais xel day dox. Ne ngeen gis ngeen lépp, rapport scientifique bi moo bind lépp, leer na. Farba Ngom déglu ngeen ko, xam ngeen ni moo tooñ, jàpp nañ ko. Mais xanaa xamoo war ñoo toog 15 jours te jugé wuñ ko. Tout est clair, dossier yëpp a ngi fi. Lu ñuy xaar? Mais nga ñëw tëj ko, mais juge d'instruction sax déglu ko sur le fond. Kon procès ba kañ la jëm? Te nag neexul ba neexul, mais ñii bëgguñu ko riche léegi. Léegi riche délit la. Nee naa leen ñii ñu fi nekk nii tey.
Moo ci waa Pastef.
Ay régime bii. Suñ dem si yàlla Jili Mbay ñëwoon fii di dund tey ba tey ak Njuga Kebe, xam nga ñooñu ay milliardaires lañu woon. Ñii fexe nu ñu leen taqalee pour juger leen.
Ah bon?
Maa wax lii. Mais ñii bëgguñu ko am xaalis, bëgguñu ko riche, xam nga.
Mais est-ce que aussi raisonnable na ab opposant nekk milliardaire yi, monsieur Coulibaly?
Waaye lan mooy opposant? Ñooñu dañoo dund ci opposition, dañoo màggee ci opposition, juddoo ci opposition. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, yéen internautes yi. Maire Sandiara, actuel ministre du commerce.
Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop may na ay hectares Bassirou Diomaye Faye président. Dëkkul Sandiara, bëyul, ñu may ko ay hectares, te moom maire kese la. Lu maire mën, président de la République mun na ko 100 fois. Dégg nga du baax. Waa inspecteur du trésor yi nga xam ni foofu la Diomaye Faye bokk ak Ousmane Sonko, seen terrain yi kenn jënd ko. Kenn benn inspecteur du trésor bu la woon terrain bu mu jënd. Lépp luy am ci terrain ci Sénégal, bu ñu koy séddale dañ ciy am seen part. Est-ce que wax nañ ko? Ah, ñoom ni ñu amee sañ-sañu séddoo ay terrain, président amul sañ-sañu may ay terrain. Beneen bi mooy dama jàpp ni léegi nag ñu ngi dem bay soxorloo Sénégalais. Mais Sénégalais ni ñu réfléchir, 27 000 hectares la ñu jox Sénégindia, ay Indiens, jox ko ay Nigérians, jox ko ay Français, jox ay Espagnol, jox ay Italiens. Mais daal étranger moom mun na fi ñëw am 27 000, ñii 50 000 hectares. Compagnie sucrière depuis temps wu Abdou Diouf ñaata hectares? Ay tubaab. Mais ñu ne sénégalais amul droit am 8000 hectares. Ñu ne ñuy poser ñun problème, ñu ne Tahirou Sarr fan la mënee jël 8000 hectares?
Mais Tahirou Sarr, est-ce que nekkul démbam moo tax am amam bi tey poser problème? Parce que ñu bëri ñu ngi naan.
Dama ne Sénégindia, kan moo ñu wax moom dëkkam boobu du fa jaay drogue? Mu ñëw ñu jox ko 27 000 hectares. Moom am na si sañ-sañ, doomam, doomu waayu Sénégindia bi Am na droit nekk milliardaire si suñu alal ñun, mais doomu Sénégal ak doomu kooku jur ko amuñu droit am dara. Dama ne bu ñu doon def liste tey jii ñi am suuf Sénégal, ñi ñu may suuf, boo defee suuf si gën a bëri ba 100e position ngay soog a gis benn Sénégalais. 99 yëpp ay étranger
la. Ay étranger.
Sénégalais mun nañ accepter étranger bi ñëw di am alal, waaye Sénégalais bi moom du am alal. Jean-Claude Mimran lan la woon? Dafa juddoo alal ak keneen ak keneen. Ñu ne Tahirou Sarr, waaw yow parce que ambulant nga woon.
Mais 8000 hectares.
Xam nga Sénégalais yi lu ñu fàttee mooy Tahirou Sarr moo fi joxe 1 milliard ci Covid 19, ëppale ñëpp Sénégal. Lu ñu koy fàtte. Nit amul droit liggéey am alal, am ay connexion. Loolu lay laajte. Koo xam ni moom fayul boppam, ma Tahirou Sarr mosul fay boppam. Trésor bi ñu xaw ma ki prétendu cambriolage bi nga xam ne day nëbb affaire yi.
Mais cambriolage boobu ndax amul lu lalu ci ginnaaw, ndax yóbbuwuñu koppar, mais nee nañ ay dossier lañ fa.
Waaw, lan moo tax dossier yi war a réer léegi? Dossier yi mënut a réer sax nag.
Ah bon?
Non, dossier yi mënut a réer.
Mais Cambriolage bi mënta nekk hasard.
Non, ma ne simulation lañ def.
Simulation.
Mais lii du mujj fenn. Laaj ma.
Du tax?
Document yi mu ngi jam ñaajo.
Document yi.
Data center mu ngi jam ñaajo, foofu la leen denc lépp, kenn mënu koo effacer. Bu ñu demee ba yeewu suba teel amatuñu preuve, bu ko jaarale foofu noonu taal affaire yi wala réeral affaire yi, dara du réer.
Donc lii daf nga foog da nga jàpp ne ci tappale yi.
Mais yow tappale bu mag. Farba Ngom, man xaw ma ko, xaw ma ku ko xam. Tahirou Sarr xaw ma ko, xaw ma ku ko xam, te bugguma sax xam koo ko xam. Mais nit soo koy topp da nga koy topp si luy jaar yoon. Ñii mosuñoo gérer dara, nga ne leen kenn amul droit may leen. Te yow président Diomaye Faye, waa ji may la suuf. Yow Sonko, gars yi may la suuf. Ba ca kër gi nga dëkk tey ji jëndoo ko. Suuf bu ñu la jox la may la, ñu mayaat la suuf nga jaay, ñu mayaat la suuf nga jaay. Mais xam na moom lu tax moom mënul gobe Farba. Kan la doon jaay terrain yi?
Kàddu yi nga xam ne ni moom la Farba Ngom yëkkati.
Kan la doon jaay terrain yi? Kan la doon jaay terrain yi?
Farba nee na moom jëndoon na ci en tout cas.
Ne ñaata yoon la ko waa ji ñëw jaay terrain? Ousmane Sonko. Waaw, Ousmane Sonko du leeral loolu. Moo gën muy nekk di ñu wax ay yeneen affaire.